Tey nag ñu ñëw waxtaanal leen ci xaatimu Suleymaan. Xaatimu Suleymaan nag bàyyi na ay façon yoo xam ne dañ koy def ci ay façon yi façon. Waaw, xaatimu Suleymaan bii. Waaye nag bii nag mooy xaatim bi nga xam ne moo gën a siiw. Waaw, mooy xaatim bi nga xam ne moo gën a siiw. Kii nag maanaam tey dama leen indi maanaam benn façon, maanaam benn façon boo xam ne moom lañ koy jëfandikoo. Kii maanaam boo koy jëfandikoo, maanaam bidiw bu nekk maanaam dafa am bés boo xam ne moom lañ koy duggee, bés bi ak waxtu bi. Waaw, dafa am bés bi nga xam ne moom lañ koy duggee ak waxtu bi ak aajo bi. Waaw, noonu la, bés bi, waxtu bi ak aajo bi, noonu lay demee, ak tur Yàlla bi nga xamante ne moom nga war a zik pour faj aajo bi. Kon nag gis nga kii nii ci kantanu Yàlla nag, dama ne lii amul lu mu mën a faj. Lii maanaam secret bi amul lu mu mënta faj, amul, parce que lii turu Yàlla la, turu Yàlla bu mat sëkk la. Waaw, lii ba mbooleem aajo mën na ko faj, waaye nag na fekk itam Yàlla nangul la, rawxaan yi nangul la. Bu la Yàlla nangulee, rawxaan yi nangul la, benn signe bi rek fii, benn biddiw bi rek mën nga cee faj lu ne ci àdduna. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.